Jërëjëf Sëriñ Xalil, xam naa danañ ci agsiwaat tuuti sax ci wàllum cant. Mun naa balaa ñuy gën a guddal rek, damay daal di jox Sëriñ Ahmadou mu mottali tuuti, mu def ci ab taxaw seetlu ci li nga xam ne moom la sëriñ bi doon waxtaane. Wala balaay boobu rek ma fàttali mbokk yi ñenn ci ñi nga xam ne ñoom la ñu àndal liggéey bi. Waaw, daayira bu mag bi nga xam ne moo féete Touba, seen taxawaay ci bis bi ak ci guddi gi, ñoom itam rafetlu nañ ko lool te ñi ngi koy ànd ak ñun boobu ak léegi. Di fàttali itam Serigne Jiiri Thiam mi nga xam ne moo nekk ci meeru Madiane bi ma tuddoon léegi ak ñoom seqal maire ba yépp, seenu jàppale ak seen taxawaay ci liggéey bi, ñoom itam gis nañ ko bu baax a baax. Waaye Serigne Maguette Gueye moom itam fàttewuñ ko benn yoon, ñii nii ànd ak ñun jotaay bi, ñu ngi koy ñaanal ak ñi mu àndal ñëpp moom itam. Kon Serigne Ahmadou, bismillah. Bu Serigne Ahmadou jeexalee nag, Serigne Abdou Lahad mi nga xam ne mi ngi jotaay bi ak Serigne Mame Thierno, li des ci yëf yi moom seen mbir la, ñooy ñaanal mbokk yi fi teew yépp. Bismillah.
Li mu doon waxtaan nag mooy jikko. Jikko moom mooy lépp. Ku ko am, am nga li gën a jafe ci àdduna, ndax diine ak jaamu Yàlla yépp li muy defar ci nit weesuwul jëmbat ci moom jikko ju rafet. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu borom danoo xamal ne da ko yónni ngir mu tazkiye leen, waaw, ngir mu jëmbat ci yéen jikko ju rafet, maanaam génne ci yéen mboolem jikko yu ñaaw yi, dugal ci yéen mboolem jikko yu rafet yi. Yonente bi sax dara wax ne innama bu'ithtu li utammima makaarima al axlaaq, damaa ñëw ngir mottali si jikko yu rafet yi. Ba tax na jikko mooy lépp. Waykat ba dafa wax ne wa ida usiba al qawmu fi axlaaqihim fa aqim alayhim mataman wa abida. Nee na aw xeet, aw askan, suñu amee jafe-jafe jikko, nee na xeet woowee na nga leen dëjël te xam ne xeet woowu moom ci nax ci yàqu lañ jëm, ci naax saay lañ jëm. Jikko mooy téye aw xeet. Askan wii di askanu Mbakke di dañoo nekkoon njaboot bu barkeel bu amoon ay jikko yu rafet. Looloo tax Yàlla baaxee leen Sëriñ Tuubaa feeñ ci ñoom. Jikko yooyee nag li fekk mi ngi fi, mbaax di fi des, li ñu doon yaakaar ci ñoom lépp it di wëy nam doon demee, waaye bu fi jógee rek dara desutu fi. Gis nañ jikko mooy nattuwaay bi, fi ne nattuwaay bi ci diine mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, moom la suñu borom royloo. Nga xam ne loo ko gën a jege gën ngaa jege ni suñu borom bëgg ab jaam mel ni. Te Rasulullah suñu borom ba mu koy tagg tëggewu ko alal ju bari wala askan wu rafet wala jaamu Yàlla gu rëy, waaye jikko la ko tagge. Wa innaka la ala xuluqin azimin. Moo tax yonente bi daa wax ne aqrabukum minni majlisan yawma alqiyaama axaasinukum axlaaqan. Ki may gën a jege mooy ki gën a rafet jikko. Lu sa jikko gën a rafet nga gën a jege Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loo gën a jege Rasulullah it yaa ngi gën a jege suñu borom, yaa ngi gën a jege ak mat. Akmalul muminina imaanan, am na fu mu wax ne akmalul muminina imaanan axaasinukum axlaaqan. Kon jikko day lu mënta ñàkk. Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mas nañ ko wax ne ko soxna su baax soo xam ne day jaamu Yàlla di def ay naafila yu bari, waaye nag aw làmmiñam la téewul, day jëw ak di tuxali wax. Yonent bi ne kookee sawara la jëm ak la muy def lépp ci jaamu Yàlla. Ñu waxaat ko jeneen soxna soo xam ne moom jaamu Yàlla am bëriwul, dana julli rek farata yi, waaye nag aw làmmiñam téye na ko ba du wax kenn lu ñaaw, mu ne kookee aljana la jëm. Loolu day wane ne kon jikko mooy nattukaay bi, mooy li nga xam ne mënta ñàkk ci doomu aadama. Sëriñ bu mag bi borom Daaru Muxti daa wax ne xar baaxam ak yéemeem lu ñëpp seetlu, lu ñëpp gis la, waaye bari na ñoo xam ne li ko booleeg ñoom jikkoom la. Sëriñ Tuubaa gis nañ Tubaab yi fi ñu jaar ak moom 7 at ak lu topp ca géej ga, ñu téye ko fa ci loo xam ne ak tooñ nga xam ne defu leen dara. Ñëwaat ci réew mi 6 weer la fay am, ñu yóbbu ko gànnaar, mu def fa 4 at. Foofu itam ci tumuranke bu metti la fa nekke woon. Mu ñëwaat ci réew mi, gis nga ñu yóbbu ko fële ci Jolof, résidence surveillée lañ ko defoon ca Jolof ak ca Njaareem 15 at. Te teewul dafa wax ne jégal naa leen, afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfa'u, afawtu li wajhi llahi ma safwi kalkali. Mooy xol bu sell bu set, xol bu sedd laa leen jéggal. Loolu jikko rek moo ko man. Loolu nag moo boole nit ñi ak Sëriñ Tuubaa. Borom Daarul Muxti mi itam loolu rek moo ko boole woon ak nit ñi. Naar ba dafa wax ne acheikhu Ibrahimu laa yatawaara an dayfihi abadan wala yatamaara. Dafa wax ne man ñëw naa fi waaye moom du daw gan te du nekk di werante itam, borom xam-xam la ko yewwu la itam, moo tax amutum kem. Loolu rek nga gis moom lañ ko tagg yi ñu ko tagg yépp, loolu ngay gis moom lañ ko doon tagge. Kon jikko daal mooy li mënta ñàkk ci doomu aadama, te kenn ku ne war koo fexe noo ci. Sëñ bi wax na jumtukaay yi ñu koy amee, bokk na ci tërbiya ruuxiya, dañ ko neenal lool te mënta ñàkk ci doomu aadama. Nit ki faw ñu tërbiya ko, lu ko mooy faw mu deseeg yenn te jikko, ndax doomu aadama moom buy doog a gane àdduna day set, mook ndab loo xam ni lu set wecc lay doon. Kullu mawludin yuladu ala alfitra fa abawaahu yuhawwidaanihi aw yu nasiraani aw yu majisaanihi. Ndab lu set lay doon booy gane àdduna, waaye nag environnement bi ngay dund nii ñoo lay yàq. Gone, gis nga gone gu judd rek balaa am 2 at ñu tàmbali ko jàngal fecc. Xew yi gën a am solo fi ne suñu xew ay ngénteeg yooyu, gis nga fecc la ñuy def ak way ak tëgg ak yu demee noonu. Xam ne yow nit daa ñëw gane àdduna muy xéewal koo xam ne ci war a sant Yàlla, waaye gis nga yeneen la ñuy def. Kon yar lu mënta ñàkk la ci gone yi, ak itam tërbiya ruux yi itam bi nga xam ne dañ ko daa def di jox sëriñ si nga xam ne ñoom Yàlla da leen def ñu mën a yar nit, ñu leen jox gone yi ñu leen di tërbiya. Loolu lu mënta ñàkk la ngir génne ci ñoom jikko yu ñaaw yi, dugal ci ñoom jikko yu rafet. Mag ñi loolu rek moo leen wutale woon ak ñeneen ñu may ñoom. Gis nañ ci misaal rek ku mel ne sëñ Mahmoud Mbegere mii nga xam ne soriwul fii, nga xam ne ca ñi njëkk ànd ak sëñ ba la bokk. Dañoo wax ne benn bis sëñ bi da koo am fu mu ko yónni, mi ngi ngànnaayam, am ku ko dogale di nongu booba alal ji mu yor, waaye jëflante wut ak moom dara, da koo bàyyi rek. Ba mu delsee sëñ bi ne ko xanaa yoroo woon ngànnaay la? Mu ne ko booba dama merul moo tax, bu ma meroon génne ko. Xam nga nangu nañ ko ba jël ba nar a jël alalam te taxul mu mer. Fi ne léeg-léeg bu ñuy wax sax ci mag ñi dañuy yaakaar ne lu sori la, waaye ci ñii mujj rek fi ne am na keroog sëñ Ngooñ Jeng dama nettali lu am solo ci sëñ Fallou Astou Dieye bi nga xam ne moom ci ñu mujj ñi la, sunu waajur yi la, wax ne dafa am dayra buñ ko mës a jébbal ca Touba. Nee na booba ñu nekk fa ne ñu jébbal ko dayra, Yàlla dogal nag nee na mu ànd ak ngooñ di dugg ci bitig yooyu rek, am benn waay boo xam ne ndekete jege na sëñ bi ba tafu ko ba génnee alal ji nga xam ne moom lañ ko joxoon muy dayra ba. Ñu dàq waa ji xool xool mënuñu fexe ba gis waa ji dem. Dañuy dem mu wax sa wër bi ne ko jaaral ci jumaa ji. Ñu jaaree ci jumaa ja, ñu demee ba dugg ci biir barabu sëñ bi, mu ne ngooñ dama bëgg waajee jël alal joojee nan ko fasal fii ba mu am lu mu jàpp ba dootu jël alal jàmbur. Xam nga loolu mooy jikko. Loolu nag la Yàlla bëgg nag fi ne. Fi ne jaamu Yàlla yii nii baax na loolu, sëñ bi wax na ko, waaye bokkul ak jikko. Jikko mooy melo wi nga xam ne moom la Yàlla bëgg ci doomu aadama. Woyof lu tumuranke la ci jamono ji, te woyof moo sañcoon ak murit. Kon waxtaan wi mëne su cee dolli dara. Adduna nii ko sëñ bi waxee fi ne, rawatina jumtukaay yu yees yi nga xam ne tey ku xar yi wax, sëñ bi wax na lu am solo.
Mooy tuxali wax dafa yomb. Ne nit yónnee la ay waxam ngir sa digganteeg moom nga tuxal ko yóbbu ko feneen, loolu mooy rambaaj. Te loolu yonte bi neen laa yadxulul jannata nammaam, kuy rambaaj doo dugg àjjana mukk. Te rambaaj mooy tuxali wax ci anamu yàq. Fi ne ñi nga xam ne yàq nañ leen ci ay wax ak ay kàddu ak yenn wax yu gàtt yoo xam ne du mat sax benn minute, kenn xamul lu mu toll, yàq addunaam. Te loolu lu mat a bàyyi xel la. Suñu borom moom lu mat a bàyyi xel loo xam ne fi lay jeexale. Dara lu neen Sëriñ Tuubaa dara wax ne àdduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waay def sa bopp. Loolu la koy dëggal mooy am na lu mu nettali ca Silkul Jawaahir ne Seydina Muusa alayhi salaam suñ borom da ko bëggoon a wan maandoom gi, ne ko demal ci wetu dex ga nga làqutu te xool te seetaan. Bi mu demee ci dex gi làqutu nes tuut, nee na mu gis benn waay boo xam daa ñëw simmi yéreem dugg ci biir dex gi di sangu. Am xale bu fi jaar gis yére yi mu wisit ko, fekk ci ab junni wala téeméer ci ngurdu ci jamono jooju bokk, mu gaaw jël ko daw. Am gumba goo xam ne da doon paramtu ba agsi ci bërëb bi te sante waa ji génne ci dex gi, moom it sol ay yéreem xool gisul lam ca dencoon, mu dab gumba gi ne ko yaa ko jël. Gumba gi ne ko man samay bët gisul, mu ne ko da ngay wax rek, daal di koy poñe xoj ko ba mu sedd guy ba faat. Seydina Muusa fa mu ne nee na amatul jàmm, waaye suñu borom firil ko ko ne ko xale bee nga gis mu jël alali waa ji, waa ji daa liggéey loo woon baayam, waroon ko ca fay, waroon ko caa fay ab junni, daw nag fayu ko ko, alal xale bi alalam la jël. Bu muñoon dana ko jël ci anam gu dagan, waaye ñàkk muñam moo tax mu jële ko ci anam gi. Waaye baayam waa ji da ko amee loon junni ndax da ko liggéey loon, waroon ko ko fay te fayu ko ko. Gumba gii nga gis it bi mu daata gumba moo rayoon bàyyi waa ji itam. Maanaam suñu borom adduna sépp noonu la koy lijjante, moo tax bu la dara jaaxal, lu waay def boppam, loolu Sëriñ Tuubaa daa wax mooy li wér, lu waay def rek boppam, te mbaax du réer borom mukk. Bërëb bii ñu toog misaal la ci, sëñ bi wax na ko léegi, sëñ Mahmoudan bi muy ñëw fii muñ ak fonk ndigalul borom dara moo tax la mu ko joxoon moo ko fi bàyyi woon. Waaye tey ku ne xam na ne bërëb bi ku fi teew rek di nga xam ne suñu borom fay na ko ba mat sëkk. Noo ngi ñaan Yàlla mu taas na ci barkeem. Maa ngi jéglu bu baax.
Ñu ngi leen di sant ci turu Sëriñ Moxtaar ak turu njaboot Sëriñ Mahamadan gépp, ndax day loo xam ne dara ëpp ko solo, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne daw jëm ci lu baax ak woote lu baax lu mën a jariñ doomu aadama yi jafe na lool. Am barab yoo xam ne nag dañ ko fa xamoon, yaakaar ko fa, di ko fa séentu. Kon nag képp koo xam ne yaa ngi def luy tax ñi di ko fa gis, képp ku nekk ci barab bi war na laa sant, war na laa gërëm. Te lii bokk na ci li sanc barab bi, ndax liñ doon waxtaane lépp lii bokk na ci li nga xam ne moo ko sancoon. Kon nag ñi nga xam ne ñoo ko taxawee di njaboot Sëriñ Mahamadan ak mboolem ñi leen ci jàppale ñëpp, ak mboolem ñi nga xam ne ñoo fi teew ci ay mbokk te mënee su leen a lim, te ñi war a teew ñëpp teew nañ, ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan li suñ borom dige ci ku teewee ku wuy ji wooteeb lislaam ak ku teewee jotaayub lislaam, la ca suñ borom dige lépp Yàlla suñ borom defal na ko ci. Di sant it sëriñ Xalit mii ak sëriñ Ahmadu ñu doon def waxtaan wi te defe ko ci anam ngoo xam ne wax dëgg Yàlla mucc na ayib, sell na, ku ci bëgg a jariñu mën nga cee jariñu. Waxtaan nag ki koy def moom lay tax ñu mën caa jariñu day aju la ci ëpp, lenn li ci moom la aju, waaye la ca desit day aju ci ki koy diglu. Ndax diglu waxtaan dafa mel ni rek kuy root ci ab teen. Kuy root ci ab teen nag dafa aajowoo ñetti jumtuwaay yoo xam ne bu ci nekk dana ko dimbale. Benn bi mooy ndab la muy sotti la muy root, ak jumtuwaay ba mu koy tànqe, ak la nga xam ne moom la koy segge ba lam ci bëggut a yóbbaale du ko yóbbaale. Mu mel ni ndab li mooy xol bi, muy taatan lii jóge ci kàddu yi nga xam ne mooy jóge ci kiy wax, waaye xel mi, waaye nopp yi moo koy jël, waaye xel mi moo koy segg ba téye la mu war a téye, la mu war la téye mu delloo ko. Kon Yàlla def ci nun loolu ba li ñu war a déggee ci waxtaan lépp ñu déggee ko ci.
Ndax liñ doon waxtaane dafa doon loo xam ne mënula ñàkk ñu waxtaane ko, ndax doomu aadama ci boppam moo lépp a yem. Li Yàlla bind lu nekk rek dafa am nu mu ko bëggee, am nu mu ko sàkkee, am nu mu ko tëralee. Loola nag léeg-léeg day soppiku di doxee ci weneen doxin ngir ay jeexit yu bàyyi ko ci jëmm jooju wala mu bàyyi ko ci jeneen jëmm di dem ci jëmm jooju. Kon nag mënula ñàkk nag ñu amit loo xam ne si ne mooy jàkkaarloo ak jeexit yooyu di ko faxas ba cellte gi Yàlla sàkkaale woon, ndax Yàlla moom sàkkut lu ñaaw, sàkkut lu bon. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illaa tayyiban, loolu sax Yàlla sàkkut safaan. Waaye nag doomu aadama ci càgganteem wala boog ci pexe mooy gàkkal mbir wala mu def ci lu ci noonu. Waaye nag su amee ñu taxaw di ko fopp ak di ko setal, bu yàggee rek xañ na mën naa delluwaat mel ci na meloon. Te xol bi bàyyi ko ci suñ borom, bàyyi ko ci fees dell ak ngëm ak leer ba tax suñ borom dëkkaloon ko ci àjjana, bu dellusee fii war a delluwaat te war a yóbbaalewaat melo woowu mu fa jële woon, war ko fa mooy tax mu mën faa demaat. Kon lay tax nag loola mën a nekk mooy la koy fopp di ko xacc, di ko sellal ba tax mën caa dem. Loola dara ëpp ko solo, te loolu mooy li ñu doon waxtaane. Ndax day mel ni mënu la ñàkk, mënu la ñàkk. Jumtukaay yi ñuy jëfandikoo sax am na lu ci war a nekk loo xam si ne bu ci nekkul kenn du ko mën a jëfandikoo. Jur gi ñu yor am na ci loolu bu ci nekkul kenn du ko mën a jëfandikoo. Doomu aadama yi tamit noonu lañ mel. Kon lii tax nag ñu mën a jariñoo doomu aadama, mu mën a jariñ boppam, mën a delluwaat ci suñu borom, nekk ku am njariñ, loolu mooy li ñu doon waxtaane, mooy jikko ju rafet, mooy jikko ju rafet. Kon ni ñu ko waxee ak ni ñu ko leerale, dara luñ koy tegtal amu ca, waaye ñu xam la ne rek ñu dégg giñ ci war a am noonu ñu am ko ci te jariñoo ko, Yàlla na ko suñu borom tawfiixal. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, fàttewuñu kenn, muy njaboot suñu Mahamadan gépp, muy taalibe yi, muy ñëpp rek, ndax lii ñi koy yëkkati mooy sët yi, waaye ñëpp ci jàpp. Kon ñoom ñëpp ci turu sëñ bi ñu ngi leen sant, leen gërëm, te ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li ñu yaakaar ci barab bi te jëmbatoon ko fi, te Sëñ Tuubaa ci boppam defoon ko fi, borom Daaru Muxti doon ko sàmm, doon ko sàmmaloo suñu waajur ba mu agsi suñu loxo, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala tawfeexal nu ba sàmm boobee bu mu ruur mukk ci loxoy njabootu Sëñ Mahamadan. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.